هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte di dellu si waat comme niñ leen ko digee woon. Suñu taxawaayu tey gi nag, dañoo bëgg def fàttaliku ndaw ci fan yi ñu nekk nii, weer wi ñu nekk nii, muy ab weer wu màgg di weeru muharram. Muharram buñ ko waxee mooy weer wi njëkk ci atu jullit. Buñ ko doon misaal, bu ñu jëlee calendrier grégorien, dañuy naan kon mooy janvier. Mu nekk weer woo xamante ne ay ngëneel wàcc nañ ci, ay ngëneel yu bare bare bari sax nag wàcc nañ ci. Mu yell nag jullit bi ci situation gu mu taxaw mu am ci lu mu xam. Balaa ñuy ñëw ci ngëneel yi, danañ taf tuuti benn historique ci jullit ñi, seen calendrier nan la taxawee ak fu mu jóge ak gannaaw ga lu indi muharram nekk weer wi njëkk. Cosaan li ci loolu, xam ngeen ne loola nekkul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu wax ne muharram mooy weer wi njëkk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Nekkul ci weer woowu, nekkul ci jamono jooju, nekkul ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li amoon mooy wér na ne moom weer yi nekkoon nañ 12 yu ñu xam. Loolu moom 12 mois yoo xam te ne xamoon nañ ko. Ndax suñu borom subhanahu wa taala ci surtun Tawba dafa ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum zalika diinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. Suñu borom subhanahu wa taala ne weer yi fa Yàlla subhanahu wa taala toll na ci 12 mois. Loola nag suñu borom noonu la ko bëggee, noonu la ko tëralee ci téeréem. Loolu mooy diine gu jub ga nag. Ci biir 12 mois yooyu am na ci ñeenti weer yoo xamante ne ñee weer yu Yàlla ñoŋeel la, weer yu Yàlla jox worma. Weer yooyu de buñ ñëwee, ñeenti weer yooyu, ngalla bu ci kenn tooñ sa bopp, bu leen ci tooñ seen borom, bu leen ci def ay bàkkaar, jublu leen ci jaamu Yàlla. Ñeenti weer yooyu nag mooy zulkaada ak zulxijja ak muharram ak rajab. Zulqaada mooy weeru digg, mooy weer wi jiitu bi précédé weeru tabaski. Zulxijja mooy weeru tabaski, mooy weer bi ñuy def aj. Zul muharram mooy weer wi nga xam ne moo topp ci weeru tabaski, mooy weer wi ñu nekk nii. Rajab moom moo gën a, moom dafa beru, moo tax ñu koy tuddee rajabul fardi, rajab bi nga xam ne dafa beru. Ñeenti weer yooyu mooy ñeenti weer yi nga xam ne dañ ko jox worma ci diine, worma boo xamante ne bu yegsi waan sax arab yi kenn du xeex, xeex yeeg xare yeeg lépp dañ koy arrêté, ndax ñeenti weer yu màgg la. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ne ñeenti weer yooyu bu ñëwee bu ci kenn tooñ sa bopp. Weer wi ñu nekk nii nag muy muharram daf cee bokk. Kon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéeroon na ne ñi am na juróom bu baa 12 weer yoo xamante ne yu mooy montre évolution année bi. Ci 12 yooyu am na ci arbaatun xurum, am na ci ñeenti weer yoo xamante ne yu tedd la. Kon jamono jooju arab yi noonu lañ daan, noonu leen suba alayhi salaatu wasalaam noonu la jàngale woon, ñi wax ne Shaaban jot na, nangam jot na, nangam jot na, mais bii mooy bi jiitu. Loola moom décidé wuñ ko woon. Xamoon nañ ne nag ñu ngi ci at bi, ñu ngi ci at bi, ñu ngi ci at bi, mais décidé guñ woon dara. Ba benn jamono ci xilaafa Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, benn bis Omar dafa bind lettre benn kenn ci gouverneur am yi nekkoon ci yeneen dëkk yi, muy Abu Musa al-Ash'ari yi radiyallahu anhum ajmain.
Bi mu ko bindee lettre, def ci Shaaban kese, maanaam ne ko lettre bi daal yegsi na ko, mu ko bind ci Shaaban, mooy date bi nga xam ne mooy date d'expédition bi, ci la ko yónnee. Bi mu yegsee, xam nga ne jamono jooju bokkutoon ak suñu jamono ji nga xam ne am na ay oto yu ne mën dem, ñëpp jotandoo la ñuy jot ak yu mel noonu. Non, boobu jamono jooju dañ daan jël gileem, donc mën nañ def pour parcourir ñaari dëkk, mën nañ def weer ci yoon wi wala sax lu ko ëpp. Bi loolu amee, Abu Musa al Ashari daal di bindaat Omar ibn Khattab lettre. Bi mu jotee lettre bi, ne ko: "Ah, man nag jaxle naa, ndax léeg-léeg bu ma bindee ne ma Chaabaan, du ma xam Chaabaanu ren gi nga wax wala Chaabaanu daaw gi wala." Bi Omar ibn Khattab jotee requête boobu te mu bàyyeekoo ci Abu Musa al Ashari, ci la wax ne nag: "Ah, kon dey fi mu toll nii nag, il est grand temps ci ñu mën a toog dressé nag benn calendrier boo xamante ne dina nekk calendrier de référence." Kon ci la Omar ibn al-Khattab woote nag réunion bu mag boo xamante ne magi saxaaba yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon kibaaru saxaaba, muy magu saxaaba yu mag yi, ñëpp daal di daje. Omar ibn al-Khattab di leen déglu seen xalaat ci nuñ koy def ba ni ñuy def ba wax dëgg fa Yàlla dressé calendrier boobu. Ay idées yu baree baree bari jógoon nañ ci réunion boobu, waaye ñaari idées yi nga xam ne ñoom ñoo ci gënoon a fës te moom lañ mujj validé mooy idée Omar ibn Usman ibn Affan radiallahu anhu ak Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu. Ñoom ñaar seen idée dafa converger woon ci point bii may waaj a wax, mooy fi mu toll nii li ñuy jël comme date de référence bi nga xam ne mooy doon date zéro, mooy suñu t égal à zéro. Fi ñu koy jël mooy hijra gi, mooy hijra gi, mooy yoon saa sallam at bi mu gàddaayee. Ñu jël loolu, at boobu mu nekk suñu at de référence, nga xam ne lu ñuy waxati dañuy wax ne date bi, maanaam dañuy wax après l'hégire, 2 ans après l'hégire, 3 ans après l'hégire, c'est-à-dire Chaban de 2 ans avant l'hégire, après l'hégire, et cetera. Bu ko defee, bu dee lu ko antérieur la tamit, dañuy wax avant l'hégire. Bu ko defee, l'hégire va constituer notre point de départ, notre compte t égale à zéro, qui va nous permettre de pouvoir nous référer dans le temps. Léegi nag mu desoon ban weer léegi la ñuy décider mu nekk weer wi nga xam ne mooy doon janvier bi, maanaam mooy premier mois de l'an. Foofu tamit amoon tuuti discussion, waaye ñoom itam seen thèse lañ adopté woon, ndax ñoom dañoo ne nañ jël muharram. Lu tax? Mooy bu ñu seetloo tabaski, weeru tabaski mooy weer wi nga xam ne aj, ponk bi mujj ci lislaam muy aj, ci lañ koy def. Kon dafa mel ne mbooleem ponk yëpp matal nañ leen ba yegsi ci ponk boobu. Kon day mel ne dañoo war a defaat le tour. C'est comme un cercle trigonométrique dans lequel def nañ suñu deux pieds ba war a dellu si waat, parce que les cinq piliers de l'islam, c'est la prière, ah, joxe azaka, naka noonu woor weeru koor, ila axir tashahud. Kon dafa mel ne ñeent yooyu def nañ leen ba pare. At ci tabaski, weeru tabaski nag la ñuy def aj, mooy bi mujj. Kon ba mu ko moom mooy aj boobu la, kon weer ba ca topp nañ ko def suñ premier mois. Bu ko defee mu am tuuti benn chronologie bu am. Vraiment, c'était quelque chose boo xamante ne c'était l'optimum quoi, vraiment. Loolu moom, macha Allah, ci tax ñu daal di adopté kon muharram nekk premier mois. Kon weer li tax ñu naan muharram premier mois ak li tax ñuy wax hégire, yaakaar naa ne bis ni ki tey comprendre ngeen ko. Lii moo taxoon, mbokk yi. Gannaaw loolu, ñu yegg si nag ci lan moo ngëneel yi nga xam ne ñoo nekk ci weer wi ñu nekk. La ci jiitu mooy weer wi dafa am ay xew-xew yoo xamante ne xewoon nañ ci lenn li ci yenn yonent yi. Loolu xëy na buñ ko bëggee tudd ci audio bi dana xaw a gudd te dañoo bëgg mu gàtt. Waaye ngëneel gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko, bi mu ñëwee Madina, dafa fekk waa Madina di woor yowmu Ashura. Ah, mu laaj leen loolu moo tax ngeen di ko woor. Ñu ne ko: "Ah, bés bii la Yàlla subhaanahu wa taala muccale woon yonent Yàlla Muusa ci Firawna." Ci lañ ne: "Ah, ñun dey, ñun jullit ñoo leen gën a yey ci yonent Yàlla Muusa, kon nag ñun dañ koy bëgg di woor." Kon mbokk yi, ngeen déggee foofu ne woor yawmu Ashura moo jiitu weeru koor, ndax nee naa la bi ñu yoon saa sallam ñëwee Madina, te yonent Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu ñëwee Madina, def na 2 ans ñi soog a fartaal. Ci deuxième année bi ci lañ soog a fartaal weeru koor. Kon woor yawmu Ashura moo jiitu weeru koor. Moo tax moom la ñuy wax ne mooy weer wi nga mooy woor koor gi nga xam ne sax dafa nekkoon farata avant koor gi di avant weeru koor ti ñëw. Kon yawmu Ashura, woor yawmu Ashura daanaka moo ci jiitu, te moom koor gu feddaliku la woon avant koor gi di ñëw.
Bi ñu nekkee ci loolu nag, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba at bi mujj ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am règle bu mu doon jàngale ci lislaam, mooy dañoo war a wute ak yahuud yi ak nasaraan yi bu ñuy def li ñuy def lële, comme que ñoom gëmuñ diine. Mu gis ne ñu ñoo bokk benn bés ba ñuy woor, mu ne ah man de déwén bu ma fi fekkee dinaa woor yow mu taasuwaa ak yow mu ashura, dinaa woor neuvième bi ak dixième année bi, neuvième bi ak dixième année bi dinaa ko woor. Ci lañ nag at bi ci topp fekk mu faatu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ sunnaal ne kon nañuy woor yow mu ashura ak yow mu taasuwaa, muy neuvième bi ci weeru muharram, neuvième jour bi ak dixième jour bi. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu siyaami ba'da ramadan siyaamu yawmi ara siyaamu shahri al muharram aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Nee na koor gi gën gannaaw koor weeru koor, maanaam koor gi nga xam ne moo gën, bés yi gën nga koy woor gannaaw weeru koor mooy ci weer wi ñu nekk, muy weeru muharram. Kon même bu dul fan yooyu sax, lu ci waay mën ngir woor ko na ko woor, te xam ne am na ay ngëneel yu rëy a rëy rëy yu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal. Yenn yu bari nag ci ñiy wax ci ay yenn jëf-jëfaan, comme di raay boppi jirim bu ñu xëyee ca suba sa ñu julli ca julli yoor yoor ak wat sa sikkim ak yu mel noonu, yooyu yëpp wax dëgg fa Yàlla yu saxut la, amul benn texte bu ko saxal ci diine Yàlla gii di diine lislaam. Li ci wér daal mooy yi nga xam ne tudd nañ ko, nit ki bàyyi ko xel, xam ne mu ngi ci weer wu màgg. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Li lañ bëggoon a fàttalanteeg suñuy mbokk jullit, mu nekk fàttali gu gàtt. Lu ci jub ñu xam ne ci suñu borom subhaanahu wa taala, li ci dëng ñu xam ne ci ñun la. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات.